Oustaz Mor Thiam yegg si na, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Xaaj Babacar, delloo naa la nuyoo bi ak ziyaara bi.
Jërëjëf oustaz, yóbbalu bés bi.
Waaw xaaj Babacar, yóbbal bi nag tey dafay ñëw rek ci koo xam ne dafa bëri bor ba dem ba jaaxle naka lay mën a def ba dajale lu mu faye borom. Xam nga xaaj Babacar, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li mu wax ci bor, nee na bor moom ñaar a ci nekk: bu bëccëgee mu jur ngay teggi, te bu guddee boo tëddee doo nelaw ndegam gor nga. Moo tax nag koo xamante ni dafa bari bor, xaaj Babacar, dañ koy wax muy def lii. Ma xaw na guddi mais dinaa ko xaaj bu subaa ma wax li ci des. Day wax: yaa waaxidu, yaa ahadu, yaa samadu, yaa man lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan ahad, salli ala Muhammadin wa alihi. Loolu ak li koy mottali suba su ma ñëwee incha Allah ma wax ko. Da koy wax bis bu nekk, saa yu jullee rek mu wax ko, wala bu ci xelam nekkee mu wax ko minimum ñetti yoon. Léegi Yàlla yombalal ko lu mu faye borom boobu, Xaaj Babacar, ba mën a libre ci boppam, parce que ku am bor tënk nañ la, nekk nga jaam, Xaaj Babacar.
Jërëjëf oustaz Mor.
أعوذ بالله من الشيطان.